Lal bi rëppeelu. Bër Saalum bale jóg ne bés ni ki tey yewi na soxna si su àpp jotee, ndax nag ceddo gi terewul it daana ñu sàmmonte ak li xam ne moo doon ngor. Daawloo woon bàyyi jigéen rek jox ko keneen ci saa si. Danga daan sàmmante diir bu xam ne dañ daan wax ne diir nangam, maanaam 3 weer, 4 weer, ñu ne nangam diir su weesoo nag ñu dénk ko ko. Ginnaaw àpp boobu amul ay xeetu teraanga. Te kat jamono boobu bale mooy buur Saalum, Faramaay sa nguy di buur jokkul. Kon bale moom moo faloon Faramaay sa nguy. Kon fal nit c'est intérêt dëgg tax nga bàyyee ko pal gam ko paloon, wëlbatiku yewi sa soxna, mu jël sa soxna, Yàlla may ko ci ñetti doom. Ca la amee bër Saalum Sajuka, bër Saalum ñaawut ak bër Saalum Gédéel mi xam ne bi muy jël Saalum.
Kumba dagg ak ñaawul kumba dagg, Sajuka kumba dagga, ni nga mel noon nga mel nawet, ni nga mel jombu la.
Ba muy jël Saalum, Màkka ka woon la jullit ñi nekk di nodd, buur Saalum di dégg nodd ya ca Màkka ka woon, ndax fekk na Maba Jaxu jël na Saalum ba mu jeex, ànd ak tubaab bi ba Saalum desatul dara. Ci diggante nguuru bër Saalum Samba Lawbe ak bër Saalum Faxa ci la Maba nangoo Saalum ba Saalum jeex. Bër Saalum Gadel ñëw, fexe na ak xel. Après 1867 ba Maba daanoo ca xare ba ca Somb, moom bër Saalum Gadel li mu njëkk a def mooy ànd ak mbokkam, jël ku ñu wax Semu Jimit Juuf, def ko mu nekk bummi, bokk ci kër këy bii gi, yóbbu ko dëkk bu ñu wax Jaañel.
Si mu jimit ak yàggu jimit, ni nga mel noon nga mel nawete, seen kontor yu bég bu yéebu yi gën. Si mu jimit ak njanku jimit, foo dama ca tànn baar dat fukk la mu temmaa yaay si ni mi yileen jur gelam ki njóob Souleymane nee na Njaay dund ba mu yàgg su am na njëriñ.
Semu Jimit mooy maamu Wal Jojo Njaay, mooy maamu maître Papa Sambara Diop. Kooku moo bokk ci askanu kër kër bii gi.
Si mu njanku jimit, ni nga mel noon nga mel nawet, ni nga mel jombu la.
Fekk ko ci kër googu, kon moom mooy Saalum. Alaaji Amadu, ay personnage tey ci Saalum, ku nekk dafa am benn mandarga gu mu mandargal. Nga xool bër Saalum Samba Lawbe, keroog ba Saalum jaaxlee te ci yaay la ñuy fal, ñu dem Kajoor jëli ma Koddu Kumba Yande Mbaru Korfaal ko biige ne ko kaay, dañ la bëgg a def bër Saalum, ndax bër Saalum jóge na fi. Mu ne leen sama doom Birima Ngoone Latiir mooy damelu Kajoor te def na ma teeñ, waaye nëgal ma jox leen sama rakk Sàmbu mu dem, ndax ñoo bokk ndeeg baay. Ñoo ñëw ci Sàmbu, dégg naa Sàmboo waxoon wax bu rëy ba ne leen néegu ñax ci Kajoor sax moom a gënal Saalum. Saalum dellu si waat, ñu jox leen bër Saalum, ñu jox leen Sàmba Lawbe mu am 17 at, ñu fal ko. Teguñu ci 3 at, Birima Ngoone Latiir génn àddina, Makodu Kuma Yande Mbaru Korfaal ko bige tumuranke ànd ak Sàmbu ñibbi si Saalum, waaye yemu rek ci ñibbi si Saalum, day ñëw ne Sàmba Lawbe waaw, wàccal sa baay yéeg.
Sama nga ko ñuli maa nga gànnaar ma ko doog a jaxaaw ma def yàlla nga gay njaay birima ma ci benn baat ba soo waxee ren balaa waxee addi déwén maa ngoone borom bëgge nee du mat ngoru mat lama saas ma coro fay saas ba tencaan tencaan ndee la njaay lajar bar jeefu ñu bët.
Keroog ba loolu amee.
Namoon Suleymaan maa la namoon Suleymaan Ndeena Njaay buur ka woon la.
Gis nga Alaaji Amadu, ba loolu amee, Saalum ne Samba Lawbe dañ la faloon, joxal sa baay nguur gi rek ñu di la wàcce. Jaraaf moo amoon kàddu ga. Looloo indi xare guy njulli diggante baay ak doom. Loolu mu ngi am ci 1862. Keroog la ma koddu maawa sàmbu ak jafe yàlla ca la seen mbir jeex ca guy njulli. Ñu ne maawaa nga gànnaar, waalo la génnee àddina.
Sambo nga des ca guy njilli. Keroog la Bakar Biige Basin, parce que ca la Saalum xaaje ñu sant Ndaw.
Lingeer maa la namoon, ay dëmbuñ maa la namoon. Lingeer ba ma la gisul ba tey dama lay laaj.
Foofu lay tëjee ci soxna Ayda, ndax daf ko wax te fa lañ doon tëjee Alaaji Amadu, te kooku mooy yow.
Waaw, dama bëggoon rek ni la moom daal bu mel ne bu Saalum.
Waaw.
Nguur gi xanaa dañ koy donnante ci Ci ndey.
Ci ndey. Waaw.
Parce que dama ci gis ñu bari ñu sant Mbodj.
Waaw.
Sant Ndaw, sant Njaay. Te Mbegaan kon mu wane ni li ñu waxoon ni Mbegaan waxoon nañ ko ni yow rek.
Yaay sant Ndour.
Yaay sant Ndour, keneen amatul. Te gannaaw Mbegaan bu gisaatuma ko sant Ndour, kon ma bëggoon xam ndax kon nguur gi ñu ngi ko daan donnante ci indi jaay wala comme ni ñu ko waxee.
Gis nga Koddu Biige, Koddu Biige Linguère, Kéwé Biige, Ñaxana Biige, Xuréje Biige, ñii Sandeene Aram Faxa mi leen jur, nu ngee ko jur, nu ngee Mbegaan a bokk ndey baay.
Jigéen bii gi Lingeer.
Naa rek.
Kii bii gi.
Comme Mbegaan amul doom bu góor, kon deretu Mbegaan bu jigéen moo jur ba Saalum yépp.
Nawet borom Lingeer yi.
Te amul benn bër Saalum bu sant Mbóoj, mbaa nga sant Faal, mbaa nga sant Ndaw bu xam ne Mbegaan du sa maam.
Ay dëmbooj miin nga baboor.
Gis naa ci juróom-ñaari Buur Saalum sant Mbodj.
Nga mel nga mel nawet.
Acca nañ ko benn bennal, ma am lu mu la ci waxal rapidement.
Waaw, dama xam ne waxtu wi laa bëggoon xam fu mu toll, ndax du neex, waaye rek ma ñëw ci Sengaan Jogob Mbodj, Buur Saalum la.
Makumba Jogob.
Ndeene Jogob Mbodj.
Ak Makumba Jogob.
Ak Makumba Jogob.
Taxawal foofu. Gis nga naataago Aram Bakar, Barak naataago tañ, Barak naataago tañ coro moo jur saa Mbodj Kuma Njaay Mañik, Njaag Kuma Njaay Mañik, Biram Njéemi Kuma Njaay Mañik, naataago Kuma Njaay, naataago Koddo ko Njaay Mañik di caat ma ak seen jigéen di coro nampadal Kuma Njaay Mañik. Keroog ba mu génnee àddina, réeroo am ca askan wa. Saa Mbooj dafa ne moom du defante njabootu baayam lu indi fitna ëllëg. Ca la génnee Waalo, ci la mujjee Saalum. Ci gàttal, bàyyi rakkam Njaak, Njaak falu. Moo tax tubaab ba waxoon ne pour qui bat le tam-tam est un descendant de Njaak. Saa Mbodj Kuma Njaay Mañik moomu.
Ay dëmbuj maala na.
Am na it
Barak ba ma la gisul ba tey dama
Ci la jëm. Saa Mbodj Kuma Njaay Mañik moomu moo jur ñett ñi nga lim: Sengan Jogob, Ndeene Jogob ak Makumba Jogob.
Am na Ñaawut Mbodj ak Sadio Mbodj ak Gédal Mbodj.
Ak Gédéel Mbodj.
Ñoo mujj ñi sant Mbodj.
Gis nga nag Adja Aïda Mbodj mu ngi duggee ci naataago Tencero. Naataago Tencero moom mi xam ni moom ak saa Mbodj Kuma Njaay Mañik mi jur di maami Bër Saalum Gédéel, di maami Souleymane Ndeene. Naataago Tencero moom mooy maami Amadou Mbodj Fama Gueye. Amadou Mbodj Fama Gueye moom mooy waajuru soxna Kon Waalo nga ci Saalum.
Ay dëmboog Lingeer. Ay dëmboog Lingeer la bonu bu wet wutoon ndimbal de moo ca làng ga.
Alaaji Amadou, dafa mel ni waxtu dab nañu
Waaw, dafa mel ni waxtu dab nañu, te ndax lu neex du doy.
Ma jox la nga def tàggoo.
Ok, xam naa rek kontaan lool ci li taxoon ñu bëgg a ñëw ci Saloum.
Jërëjëf.
Jox la ko ndax comme yow spécialiste Saloum nga.
Jéem.
Moo taxoon ñu sawaroon rek ci dugg ak yow ci loolu, bàyyi la nga jël temps bi.
Jërëjëf.
Ba mu antu. Kon ñu war rek ni xam-xam moom daal Yàlla def na ko fu nekk. Waaye rek ñu gërëm nit ñi, sant leen, di sant ñi ñu jote bind, mu di madame Mbengue ñu naan ko Ami Gay ca Waago Ñaay, Umu Fall Gay ca Waago Ñaay, madame Diop ñu naan ko Aïda Gueye ca Ndar, madame Guèye ñu naan ko Rakki Ndiaye ca Ndar, madame Fat Ndiaye Guèye moom itam ma ngay sëy ca Paris, madame Ndour ñu naan ko Inde Seck ma nga ca maison des élus, ak madame Diallo ñu naan ko Assou Diaw ma nga HLM Patte d'Oie, madame Mbeng ñu naan ko Adja Ndiaye moom itam ma nga HLM Patte d'Oie. Xanaa gërëm ñooñu, sant ñooñu ñëpp, di kontaan, di leen ñaanal Yàlla. Yow itam nga indi li nga amee ci lettre, ñu tàggu sunu mbokk yi ba beneen yoon.
Di gërëm Ñi ñoo seetaan ñëpp, Alaaji Amadou, di santaat Yàlla, di ñaanal Yàlla ñi xam ne ñoom la ñu ngi dëgmal lenn, Alaaji Amadou Si, ñu ngi dëgmal juróomeeli ponk lislaam muy aj. Mu am ay nit ñu xam ne seen natt yëpp mooy bëgg màkk, seen natt yëpp mooy jaamu Yàlla ci nit ñi. Yàlla na jël natt boobu teg ko ci loxo commissaire général di Alaaji Mansour Diop, commissaire adjoint di Saliou Bamar Ndiaye, ànd nag ay gor yu mel ne Alaaji Moubarak Mbacké comme coordonnateur, Alaaji Samba Diaw ak ñeneen, ak Modou Aw Balla Guèye di jiite mbiru diine ak yeneen i kilifa. Ñaanal ñëpp, yal na Yàlla may ñu wér, mais ñu bakkante boole ñu waat ci liggéey bi ba na ko Yàlla rafeteloon daaw, yal na ko Yàlla rafetelee nu ko raw ren.
Amiin.
Na ci Yàlla jàppale woon jullit ñi, musal leen ci ba ñëpp dem ci jàmm dellu si, yal na ko Yàlla dogalaat. Di gërëm daaj Sidi Ndour, kooku mbegane maamam ci yaram ak ci dalam, waaye directeur du COUD moom it mbegane maamam.
Sitor Ndour.
Sitor Ndour xam boppam lool. Di gërëm colonel Ndour ak président association yi, ndax moom sama goro la, te xam naa su ma waxee ba pare te tudduma colonel Ndour, ragal naa ne su ëllëgee sama jarbaat yi daañu wax na ma tonton. Kon colonel Ndour yàlla na fi yàgg ak association les descendants de Mbégane. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jabel maa la namoon, Jabel. Njaay Maa la namoon.
Jërëjëf Alaaji Adi. Kon sunu mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu foofu.
Kor aji Baaji.
Ñi leen doon defal waxtaan yi moo di Alaaji Modou Sey, Alaaji Adi Wadd, Alaaji Sambali Gise, Alaaji Boukounta Ndiaye.
Jabel ba mu la gisul ba tey dama lay laaj.
Kon ñoo ngi leen di tàggu foofu, di leen ñaanal ba beneen yoon.